Baax a baax.
Mon fils, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu internet yi ñuy seetaan yëpp.
Papa, 142 édition.
Waaw, c'est pas évident. Loolu moo lay won ni l'islam rek mooy dëgg. Tey 142e édition bi, boo dee xool Maam Limaamu, am na tubaab bi moom maa seeloon, ñooñu xamuñu leen sax, seeni sët sax xamuñu leen. Te tey moom ay sëtam ñoo téye affaire ba tey 142e édition. Loolu moo lay won ni diine rek mooy dëgg. Maam Limaamu nag day sénégalais, dëkk ci réew mi fii ñu nekk di Yoof. Xabrom bii nga xam ne dañu woon géej randul ma dëkk. Ba mu wootee dana aji boo daa Yàlla yaa maxsara insi wal jinni inni rasulillah ilaykum. Yàlla yónni ko ci doomu aadama yëpp, mbindeef yëpp la ko yónni, waaye wàcc ko ci xeetu nit ku ñuul, rawatina ñun ñi di sénégalais. Kon loolu sunu sag la, non seulement sagu africain la, mais ci biir Afrique ñun Sénégal loolu sunu sag la. Moo tax sunu mag ñi, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Maam Limaamu daal wane na liggéey boo xam ni, wane na liggéey boo xam ni wax dëgg Yàlla du fay mukk. Tànki kanam la waaye amul tànki ginnaaw. Kon Yàlla nu ko Yàlla fayal.
Papa, randul ma dëkk, loolu lan la ko nit mun?
Sunu borom mooy seet lu ko neex def ko ci biir jaamam. Booba fii yëpp ay koko la ak ay garab ak ay filaawoo, géej gi ne fi. Mun naa ni bi mu sàkkoo ni moom dafay dëkk si fii da sanc dëkku boppam, géej rek la mën a waxal ci baatin. Sunu borom may ko ko mu wax ak géej, géej nangul ko mu dëkk. Moo tax gis nga ba keroog ilaa ajalin musamman doo mus gis mu géej gi ak géej gi avancé. Xabru baa ngi nii, lu ni fàng ne kenn du ko jeex. Loolu mbiri sunu borom la daal.
Ñëpp am ay tur, am ay sant, waaye koo wax mu ne la bàyyi, koo wax mu ne la laay.
Xam nga, sur la mesure intellectuelle, loolu dafay am lu muy symboliser, muy kas ay kii géwél la, ay kii tëgg la, kii géer la, kii ji la. Loolu la bañ mu am fi, discrimination lay bañ. Moo tax boo ñëwee rek laay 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 Mamadou Makhtar laay. Te nag nit bu gaañoo, lan ngay wax bu ñu nee diw gaañu na? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jóge, ci moom la ñuy dellu. Kon nag moo tax mun nañ ñëpp sant laay, soxlawul ñaan kii diw nii la sant wala déedéet, parce que bu ñu jógee ci yooyu rek xeet dafay ñëw, askan dafay ñëw, te loolu mun na am lu mu indi. Kooku moom ñëpp la ko Yàlla yónni. Moo tax fi boo duggee ñëpp laay laay Modou Makhtar laay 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 rek ngay dégg.
Yow nag nga nekk kilifa bu mag a mag ci réew mi, di boole ñëpp ñëpp pour ñu am jàmm ak salaam. Fan yi passé mu amoon ay quelques jafe-jafe, te ñu nemmeeku ne am na kilifa yu bëri yu ci dox tànku jàmm ak salaam. D'après yow, papa.
Waaw, xam nga man El Hadj Sall Bigué Ndiaye di communicateur traditionnel, man ñun benn référence lañ am muy El Hadj Mansour Mbaye, parce que nous sommes des communicateurs traditionnels. Li ñu war ci réew mi mooy wax ak réew mi, fekk ñoo xam ne dañoo am lu dox seen diggante, ñu sol suñu daal dox ba jàmm am. Seen luy ñëw ci réew mi loo xam ne mun na yëngal réew mi, ñu sol suñu dàll ba jàmm am. Loolu mooy suñu rôle. Moo tax ñun ci loolu rek la ñuy nekk, ci logique boobu la ñuy nekk. Te loolu aussi mooy rôle jullit. Jullit mooy fekk ak moroomu jullitam ñu fexe leen ñu nekk benn. Loolu mooy suñu rôle, te ci la ñuy nekk, te ci la ñuy ñaan Yàlla saxal ñu ci.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ma bàyyi la ak suñu.
Jërëjëf.